Foofu la la doon xaar yaag Bécaye Mbaye, ndax dégg naa ñaan jabar ja daa am doom, sa doom joojee na putt ci àddina gënu doomi jàmbur jee ñu génne àddina ci sa sabab, ci seen sabab yéen. Gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Seen frère Ndiaye Touba di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek. Suñ mbokkum patriote moomu ñàkk bakkanam te lépp làmb ji waral ko. Ba tey nag maa ngi doon déglu ku mel ne Aziz Ndiaye génn daa di wax baat yi ma wax muy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñaanal ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam ci sababu làmb ji. Digguma ko, Aziz Ndiaye wax ko. Maa ngi doon diglu ku mel ne Bécaye Mbaye wax ko, dégguma ko. Maa ngi diglu ku meloon ne Rëg-Rëg wala kii Ama Baldé wala mbër yi mu concerné yépp, mbër yi yépp génn wax baat bii may wax, waaye dégguma ko ba tey. Mu mel ne daal ki dee moom wax dëgg Yàlla yàqalu leen dara, dérangé wu leen ci dara. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ay citoyens sénégalais lañ, làmb intéressé wuñu. Lim ñu ñàkk intéressé nag taxul ñuy wax déedéet, dañoo ne jub jubal jubbanti, te réew mi changement lañ fi woote, système bi la ñuy changé, changé système bi nag lii lépp ci système bi la bokk. Maanaam sport boo xam ne yow suñ la gañee, soo nekkee ci bànneex sénégalais yi nekk ci problème, soo nekkee ci naqar sénégalais yi nekk ci problème. Mbër mi gañee ay supporteram dañuy yàq, dañuy agressé. Mbër mi gañee ay supporteram, mbër mi gañee ay supporteram dañuy yàq, dañuy agressé. Mbër mi gañee ay supporteram dañuy yàq, dañuy agressé. Man barki démb fii, surtout ment mbër yu ndaw ndawaan yi bu ñuy bëri nag ci la agression bi ëpp, ndax boobaa police yi duñ génn, ci buntu stade bi rek la ñuy yem. Boo ñëwee rond-point Canada bii, wallaahi fii nii boo jógee rond-point Saf Bar bii war a tourné wuti fële Technopole, kenn ñi mu kenn xalaatu faa jaar ak oto. Waa Pikine bu làmb amee 3 heures ci bëccëg boo génn ci benn doo gis kenn ku la jaay jour làmb ci. Loolu fan la tege? Ci ñaar nit ñu war a xeex pour kenn ku ne am loo yóbbu sa njaboot, ñi ci des ngeen ne yéen du ngeen liggéey yóbbu seen njaboot. Loolu état Sénégal dana ko seetaan. Di wax Jean Baptiste Tine, ndëgal décret bii nga jël, bu la ci dara génne, bu la ci dara génne, bul diglu ñaari paa yu bijjaa yoo xam ne si benn kenn ku ne sab tànk nga alaaxira, benn baa ngi ci àddina, ngeen bëgg a sacrifier gone yi tax ba Jean Baptiste Tine génn ci lii mu nekk. Déedéet, jamais. Militaire nga, soldat nga, fi nga teg sa tànk foofu la, foofu la Sénégal yi doon la xaar, foofu nga teg sa tànk. Bul teggi sa tànk tey, bul teggi sa tànk ëllëg. Te bépp làmb bis bu ndemee ba tijjiwaat ko ba làmb ci tàmbalewaat, benn mbër bala ngaa bëre da nga signé lu leer ci CNG bi, amut sang amut pôle. Bépp écurie boo xam ne say supporter say militant yàq nan yëfi jàmbur, yow mbër mi yaa koy fay. Bu ko defee dinañ toog waxtaan ñoom ci seen biir, doofuñ jinne jàpp leen. Barke Sëriñ Salim Mbàkke, ndax ñoom mbër mi këram du yàqu, alalam du yàqu, ndax am na ñu koy aar. Keneen ki nga xam ne bëriwul bëriwaarul moom kenn mënta aar yëfam, buñ ko waree yàqal moom lañu yàqal, buñ ko waree sàcc moom lañu sàcc, bu ñu aajee rey ñoom lañu rey. Pourquoi ça? Boobu sport mooy ban sport? Boobu mooy ban? Ku mel ne Aziz Ndiaye nag moom ñàkk jom gi ci Aziz Ndiaye kenn xamul nu mu toll. Ku ñàkk jom gi ci Bécaye Mbaye kenn xamul nu mu toll. Lu toll ne bakkan bu rotee xanaa nga mën a ñëw sax toog soulagé daan naa maa ngi jéggulu sénégalais yi, ndax man maa tax làmb ji dem ba heure sàngam bakkan bi rot, man sama responsabilité la roote. Yow Aziz Ndiaye foofu la la doon xaar yaag Bécaye Mbaye, ndax dégg naa ñaan jabar ja daa am doom, sa doom joojee na putt ci àddina gënu doomi jàmbur jee ñu génne àddina ci sa sabab, ci seen sabab yéen, ci seen événement ci la doomi jàmbur génne àddina, nga ne da ngaa am doom, sa doom daa gën doomi jàmbur ji génne àddina. Ah, xool ko foofu tey, xoolal tey jii bu simol bi déclenché woon fekk sa jabar ci hôpital ba ci këf sa liir boobu rey ko tey, ban naqaru xol ngay am Aziz Ndiaye? Ban naqaru xol ngay am tey? Est-ce que di nga tëggati làmb kon? Yow ñu ngi nii sa làmb ci la simol bi tase ñu rey ci doomi jàmbur ba tey génnoon na siggi leen diggaale Sénégal. Caaxaan baaxut. Ministre de l'intérieur làmb ji bu aajee tas sax tas ko. Barke Sëñ Tuubaa dara du yëngu.